Bi moo bëri ay version. Waaw, léegi Nabou Leye ba nu ko dégloo, Nabou, ma répété waat ko, Nabou avoué na yóbbu nañ ko camp pénal chambre 5, boole koog 10 jigéen yoo xam ne ñii dëxin la ni nekk, ñii maafe la ni añe, ñii nag dañuy mujj danoo tëdd ci tapp yi ba nuroog garabu darkase, wat ko nel nag, dindi pirig ba ak ay lamam ak ay weewam, boole koog 10 personnes, ay jeeg borom taat yoo xam ne bu la doxatee ngaay lu mu guddi guddi dana la fekk siin, yaay gën a gaaw avion. Aïssatou Bekk, merci beaucoup. Léegi Nabou Leye moom mooy nettali ci lam, moom mooy nettali ci lamiñu enquêteurs yi. Bëgguma ngeen di wax naan Adama moo wax moo waxaat, man ngeen di dégg, mais la ma jëlee ci enquêteurs yi moom laa leen di wax. Barki Serigne Babacar Sy Malick ak ma suul sama yaay Selbe, du ma leen wax loo xamante ni jógewul ci enquêteurs yi. Ñoom ñoo yor seeni version yu bëri, mais lépp lu ma leen wax nit ko wax. Man du ma waxantu, lu ma leen wax xam naa ko. Nabou Leye mooy wax, nee na moom avoué na ne takk na ci mbir mi. Ñu laaj ko ana lan moo tax, lu waral mobile de crime bi, lan moo tax ñu rey Abdou Aziz Dabakh. Nabou ne dafa nekkoon ci lu ma neexul, loo xam ne sama xarit la, ma bëgg ko ñu yàgg, neexuma, ma bëggoon ko maanaam mu dakk ci moom, ma woowoon Assane Diaw pour mu xoqatal. Ñu laaj Nabou kaa bi nan la demee, lan la Aziz def, lan moo la neexul ci moom? Mu ne dafa nekkoon ci affaire góor jigéen. Nii la ko waxee. Nabou mooy wax de ak enquêteurs yi. Man li may wax dama bëgg ngeen xam ne Nabou koy wax. Nabou nee na ba may woo Assane Diaw, woowuma ko woon sax pour affaire rey, mais pour mu xoqatal ko, tiital ko. Assane Diaw ci boppam njëkk naa daje ak Abdou Aziz Dabakh Icotaf, ne Aziz dama laa soxla, dama bëgg ñu waxtaan, mais mënuñu ko waxtaanee fii ndax mën nañ dem sa kër. Aziz bañ loolu. Ca noona Nabou nee na ca noona ñu organiser ay cant yu Ndeye Ndiaye Tyson jiite. Nabooy wax, nee na ma woo Abdou Aziz Dabakh, dafa bañoon ne du ñëw, ma woo ko forcé ko ba mu ñëw. Ba Aziz ñëwee, li nu ko doon tooñe mooy borom ñaari tur yi, góor jigéen bi, doomu raam bi, yow góor jigéen nga, dañ lay juutal, dañ lay nangam. Xeex ba démarré. Na booy nettali de, xeex ba démarré. Nabou nee na ba xeex ba démarré ba takkar naase, maa jël Abdou Aziz Dabakh dugal ko sama oto, mais yóbbuwuma ko gàllem nag. Police ne ko noo ko def? Mu ne Icotaf laa ko wàccee. Na booy wax, Icotaf laa ko wàccee. Ba ma ko wàccee Icotaf, man Nabou Leye maa jël sama téléphone woo ñamu joteeloon ne ko Aziz jël na taxi ba ma nga noonu jëm këram. Ñoom ñu départ jëm kër Aziz, man ma taal sama oto taxaw marché Xelkom, marché Technopole benn la, yéen ñi dëkk Pikine xam ngeen ko. Na booy nettali. Ñii la kaa bi demee. Nee na ba nu dugg see, na booy wax de, nee na ba nu dugg see ci biir kër gi, toog nan ñu waxtaan, yaa ngi dégg, def seeni affaire ak yooyu, ba xulloo am, xeex am. Nettaliwul nag action kër gi ni mu demee, nu ngeen def ba rey Aziz, ndax da ngeen a jàppante. Mais ba nu jëlee paaka bi di menacer Aziz, Nabou nee na Waly moo ubbi bunt bi tombe ci. Ba mu tombee, yaa ngi dégg, gis ne faat nañu Aziz, mu reyanteeg ñoom. Nee na taabul bi nekk ci kër gi te toj, Waalee ko toj. Ak mooy wax Nabou nee na Waly moo toj table vitre boobu noonu ngeen di gis, ndax da doon reyanteeg ñoom, da doon reyanteeg ñoom, di joteeg ñoom. Nee na Waly leen gënoon a sonal, Aziz sax sonalu leen, mais nee na Waly moo leen gënoon a sonal ndax da doon bañante ak ñoom. Moom mooy nettali.
Léegi nag li Nabou wax lépp nii la demee, man maa ci indi sama analyse bopp, ndax mbir mi nii la demee wala Nabou moom mooy duul, parce que moom mooy nettali version yu bokkul. Bu ngeen gisee ñu téye ko, dafa mën a duul, parce que man mënumaa comprendre Abdou Aziz Dabakh joteeg ay nit ca àll ba, ñooñu ñëw jóge ca àll ba, Aziz di leen ubbil seen appartement te nga xulloo ak ñoom. Loolu moo ma njëkk a def kaa. Nooy xulloo ak nit di ubbi appartement bi? Nooy xulloo ak nit, nit ku jógee fële nga ubbi sa appartement? Xam ngeen lan la? Man c'est logique. Waaw, gars yi neen c'est logique, ñi ne c'est pas logique. Man damaa nettali li Nabou lay wax enquêteurs yi, man ma wax leen sama version. Man dama ne du ma xulloog nit, ma xam ne kii damay rey, mu ñëw ci man may ubbi sama appartement pour ñoom ñu dugg toog di négocier. Man du ma def loolu. Aziz mën na koo def. Sama jàngatu bopp lay jàngat, man du ma def loolu. Léegi li ma jàpp mooy Nabou Leye danoo rey, mu am ñu muy nëbbal, am ñu des ci enquête bi, am lu ñu war a génnee, xamul nu muy def, ñu ne dinañ taxal Abdou Aziz Dabakh ne góor jigéen la. Lii laa gis. Danoo jàpp ne bu ñu waxee wàllum góor jigéen, ah, gars yi dinañ ci mën a jàpp wala dinañ ci sukkandiku, moo tax ñu basé wu ci wàllum góor jigéen. Mais man gaw ma ne Abdou Aziz Dabakh góor jigéen la, man gaw ma ko, man Adama. Beneen bi ci tegu mooy Nabou, Abdou Aziz Dabakh bu nekkee góor jigéen, mu nekk ci loo xamante ni neexu la, ne nga bëggoo ko, moo tax nga boole kook Assane Diaw, te Assane moo jiite gang de mafia bi, moo yore gang bi. Man jàpp naa ne bu fekkee Aziz sa xarit la, di góor jigéen, nekk ci lu la neexul, xam nga yaayam, da ngay dégganteeg moom. Nabou, xam nga papa, da ngay dégganteeg moom. Nabou, xam nga frère am, da ngay dégganteeg moom. Xam nga sœuram Aïda, da ngay dégganteeg moom. Loola tee nga sol sa dàll yii dem ba ca Aïda, dem ba ca Aïda wala yaayam wala magam ju góor, toog boole leen ñoom ñëpp, waxtaan ak ñoom, ne leen kat Aziz ci lii la nekk ak lii ak lii, ndax mën ngeen a wax ak moom, ndax loolu neexuma. Ñu woo Aziz Dabala ne ko Nabou nee na léegi lii, ndax noonu la demee, ñu yedd ko en public, rey bañ ci am. Ci sama jàngatu bopp, man samay xalaat laay defan, man samay jàngatu bopp. Ku ne wax, waxal lu la neex, lii la nettali, man may tontu. Man moom sama xarit bu nekkee ci loo xam ne nii neexuma, déedéet, duma jéem a lijjanti pour ñu faat ko wala ñu rey ko mukk ci àdduna bi. Dama koy bàyyi bu ma ko mënee bàyyi, su ma ko mënee wax yaayam pour mu génn ci lii, ma wax ko yaayam ak papaam. Mais reyal leen ma ko, sama xarit la, ndax li mu nekk neexuma, Yàlla tere na bu loolu man duma ko def, parce que yow yaa ngi nekk ci loo xam ne nii mën naa am neexul Yàlla. Man mii di saaga ndey tey jii, di wax lu ñaaw, nee na damay xawi sutura, baaxuma, damay sosal ay nit, di yàq ay got. Pourtant gën naa ay nit ñu bari Sénégal.